Kii di Awa moom ba mu ñëwee ci buntu kër gi, mu tiitoon lool teg ci xolam tàng, ndaxte benn xalaat rek moo doon ñëw ci boppam, mooy guddi googu nga xam ne baayam daf ko génnee ci biir kër gi, mu doon taw taw bu méttee metti. Xolam doon yëngantu bu baax, teg ci ñaq gi di siit. Mu taq fitam jege ci buntu kër gi fëgg. Ñu tegaat ci ay benn simili yooyu la ko bunt bi di tourné. Fit gi gënoon a dem, mu tiitoon lool, wan na tuflitam. Bunt bi tijjeeku, mu jàkkaarloog waajuram bu jigéen. Yaay ji nga xam ni ba mu ubbee bunt bi mi ngi doon ree, wante ba mu gisee doom ji mu tëj kanam gi fas ko ne ko: "Awa, lan ngay def fii?" Awa gënoon a jaaxle di wax ci xelam naan: "Sama yaay ak li ma ko gëjee gis na ma ko lool. Ma ñëw di ko seet si, mu naan ma lan ngay def fii." Mu tontu waajuram bu jigéen ne ko: "Mama, du dara, dama fee ñëw rek pour waxtaan." Astu tourné di xool ba xam kenn déglu leen. Ba mu xoolee foofu noonu yëpp gisul kenn. Mu retourné waat jàkkaarloog doom ji ne ko: "Dama bëgg nga dem sa yoon ndax bëgguma benn coow." Awa ne ko: "S'il te plaît yaay, déglu ma." Astu tontu ko ne ko: "Bul ma wooweeti tur boobu." Waxtu woowu Awa mettitu xol bi mu doon yëg mu wër yaram bi yëpp. Mu ni ko: "Dama bëgg ku ma jàppale. Li may dund nii dama bëgg mu soppeeku." Astu xëcc nooyoom nooyowaat bu baax ne ko: "Yaa tànnal sa bopp yoon bi nga bëgg a jël, Awa. Léegi nag assumé li la dal nii." Awa ne ko: "Mais man tànnuma dara. Su doon magum jëmb laa xam lu bari lii duma dal. Ngeen dàq ma ci biti, may taxawaalu ci mbedd mi. Ngeen jur ma te bëggoo leen sax xam ci lu ma ne. Ma ñàkk lépp te yéen dong samay waajur yéen a ko waral." Astu fixé woon ko di ko xool, gën a fas kanam gi. Mu wax ko ne ko: "Danga yàq sunu deru famille. Yow yaa tax ba léegi jaratuñu dara ci dëkk bi. Depuis ba nga génnee kër gi nga génnee àdduna ci man." Kàddu yooyu mu doon dégg ci gémminu yaay ji, mu mel ni ay kurpeñ yiñ doon dóor ci kanamam. Astu tegal ko ci ne ko: "Xale bu jigéen bi bëggatuma la fee gisati. Soo bëggee famille dangay dem wëri ji ko. Ñun sunu doom deena bu yàgg ba ñu dëjal ko." Ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare, mu frappé bunt bi bu baax a baax. Awa tamit ba mu déggee kàddu yooyu noonu, mu mel ni ay tànkam dañoo lafañoon. Mu bëggoon a dox jóge foofu noonu yëpp, wante mënul woon a yëngantu. Mu mel ni ay paaka lañuy jëm ci xolam. Mu taxaw benn place di xool buntu kër gi mu dëkkoon, foog ni dina ubbeeku waat, wante mësul woon a ubbeeku. Nakate moom ay waajuram bàyyi woon nañ ko ba fàtte ko. Mu tourné nànk di dox, yeexoon lool. Mu mel ni àdduna lañ ko yan. Muy dox, ay rongoñam fees dell ci kanam gi. Mu nekkoon di xelli bañoon a taxaw. Awa ba muy ñëw ci kër gi dafa amoon confiance ci moom. Doon wax ci xelam naan: "Su ma leen expliquer li ma dund ci mbedd mi dinañ ma yërëm, baal ma." Moom xalaatul woon ni mbir yi nii lay demee. Li muy gën di dox xolam di gën a metti. Ni muy doxee noonu mu sentir ni am na ku koy xool, te dëgg la woon. Ci benn coin bu xawoon a lëndëm mu awoon ku fa taxaw di ko xool. Moom Awa naqaru xolam doon gënoon a yokku. Moom lim doon sentir ci xolam moo gën a metti fuuf sedd wala xiif boo mënti xalaat. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, Awa doon yeggale dundam ci mbedd mi. Wante lim daan toog di absenté moo gënoon a bari lim daan génn. Abu sonnoon ci moom lool di ko dalal, teg ci di waxtaan ak moom pour mu bañ a jàdd yoon. Abu daan ko tagg naan ko: "Yow jàmbaar dëgg mooy yow. Li nga mën du ñëpp ko mën a muñ. Am na ñoo xam ne su doon ñoom la xaru nañ bu yàgg, wala ñu jàdd yoon jaaree fa soxor ba faaw." Mu ni ko fii ñëpp mënu ñoo jóge ci mbedd mi ba pare commencé waat beneen dund gu bees. Awa xool ko ne ko: "Léegi lan laa war a def kon?" Abu ne ko: "Mën nga jàppale ñeneen comme ni nga jàppale woon Fàllu. Wante bii pa dañ koy def di làqatu. Ndaxte bu le paase lu tax policier yi foqati woon Fàllu ci yow. Def naa samay propre recherche te xam naa lan moo tax." Waxtu woowu Awa nga xam ne mi ngi doon science li ko jëmb jooju doon wax. Ba mu déggee kàddu yooyu noonu mu wax ko ne ko: "Lan moo tax ñu foqati ko ci man?" Mu ni ko: "Nit ñi la doon gis ba nga àndeek moom ci mbedd mi, ñoom ñoo la boole." Ba si di dem, Awa ak Abu seen xalaat boobu ñu tàmbale woon di ko def, teg si ñu réussir woon si. Ñu jëloon ay quelque xale di leen nëbb di leen jàppale. Ay weer yu bari jàll. Awa naqar ak en gim doon sentir ci xolam mu tàmbalee di deñ nànk-nànk. Moom ak Abu dañ daan dem ci marché ba sonnoon lool. Ñu nekkoon di lijjantil xale yi lekk. Suñu ñëwee ci bâtiment bi ñu seddu kook ñoom. Bañ ci tegaatee ay fukki at yooyu, nga xam ni Awa mi ngi amoon 24 at. Abu nekkoon di liggéey maçon, bëggoon Awa loolu, doon ko jàppale ci lépp li mu bëggoon. Ñoom ñaar ñu yàggoon lool, musuñoo coow te musuñoo xuloo. Abu jàppe woon ko comme raq gi mu bokk ak ndey ak baay. Mu toppatool Awa ay kayitam.
Fexe ba utal ko liggéey ci benn restaurant. Ñoom ñaar ñëpp seen dundin tàmbale woon di soppeeku. Abu nekkoon di tabaxal raqam jooju di Awa li nga xam ne ay waajuram ñoo ko tojoon. Awa doon liggéey moom it ci côtéem. Ba pare lépp lim daan am daka daan jàppale ñi nga xam ne amuñu ay waajur. Mu ko doon def rek ba njirim yi jaar fu mu jaar. Mu daan leen sang, di leen jëndal ay yére yu set, di leen ko solal. Daan leen jàngal pour ñu mën a liir. Wante tamit jigéen yi nga xam ni dépassé nañ 13 at mu leen doon jàngal togg. Daan leen toppatoo bu baax a baax. Mu amoon benn bés, Awa nga xam ni bés boobu liggéeyul, mu nekkoon di toggal xale yi lu ñu lekk. Am ñaari nit yu ñëw ci bërëb boobu. Ñu ngi solu woon ba rafet, yoroon ay feuille. Ñu ñëw ba ci Awa, waxtaan ak moom, proposé ko benn liggéey. Mu nekkoon benn waay bu ñuy wax Moodu ak secrétaire am Ami. Ñu wax ko ne ko ñoom dañoo yor benn orphelinat bu mag te dañoo bëggoon benn ndaw su leen ko géreel. Ci la leen benn waay ne leen am na benn soxna bu ñuy woowee Awa. Xale yi doon taxawaalu ci mbedd mi yëpp moo leen jël fat leen di leen dundal. Kooku soo leen ko amoon doo leen wax dara. Teg si dafa bëgg xale. Teg si dégg naa ñu ni li muy liggéey yëpp ñoom la koy jox. Ami ne ko orphelinat boobu soo fa ñëwee, liggéey bi ngay liggéey instant yi danga koy bàyyi di ñu liggéeyal. Chaque weer wu dee ñu fay la sa xaalis. Te tamit xale yi nga fat fii nii yëpp mun nga leen fa indi. Dinañ dund fu baax, di yeewoo fu baax, teg si di lekk lekk gu baax. Awa ba mu déggee proposition boobu mu amoon mbégte lool. Secrétaire bi jox ko feuille bi mu signé ci saasi. Ba ñu xëyee ci suba si, xale yu nekkaloon ak Awa yëpp ñu indi leen ci orphelinat bi. Awa moom it mi ngi woon ci biir ànd ak ñoom. Ba mu ñëwee li mu njëkk a xool mooy xale yi fa nekkoon ba xam ñi ngi dund ci jàmm. Wante ay bëtam naxu ko woon. Ñoom ñëpp ñi ngi nekkoon di dund ci jàmm. Ñu soloon ay yére yu rafet, kenn defu ci woon tànku neen, teg ci kenn jeexu ci woon. Ci noonu mu am benn xale bi nga xam ne mi ngi amoon 15 at. Mi ngi soloon lu set, soloon ay dàll claquette yu rafet. Bopp bi ñu wat ko mu rafetoon lool. Kanam gi leeroon naññi mu mel ni dunditu fii. Mu jóge woon ci biir génnoon ci cour bi jàkkaarloo woon ak Awa. Xale bi nekkoon di ko xool fu sori, bëggoon a wax di hésité. Mu muñ ko muñ mënatu ko muñ, mu wax ko ne ko: "Mama Awa, kii yow la wala?" Awa tourné xool ko, tontu ko ne ko: "Waaw, man la kay. Yow nag, yow yaay kan?" Xale bi ne ko: "Man la Fàllu." Waxtu yooyu mu mel ni dañoo taxawal temps bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu def tekk, kenn yëngantuwul. Awa xolam bi nga xam ne féexoon na tàmbale woon di tooy. Mu foogoon ne li muy dund waxtu yooyu ay mbalak la. Awa nekkoon di ko jàng, di xool ay bëtam, formu boppam. Ci lay doog a réaliser noonu li muy gis noonu dëgg la. Seen boobu dawoon yaram lool, mel ni film ci moom. Xale boobu noonu nekkoon Fàllu mi nga xam ni moom la foroon ci mbedd mi ay at ci ginnaaw. Teg ci ñaari policier yooyu noonu ñu foqati ko woon ci moom. Awa ne ko: "Lu fa?" Fàllu ne ko: "Ba ma lay doog a gis dama doon xel ñaar, naan moom la wala du moom. Wante léegi maa ngi lay fàttaleeku bu baax a baax. Te lu tax fàttewuma sa kanam gi mooy bés bu sàkk saay suma xefee samay bët yow rek laay gént, mama." Awa ba mu déggee kàddu yooyu gone gi wax, ay tànkam tàmbalewaat di bañ. Fàllu ñëw ba ci wetam ne ko: "Samay bët naxuma te tamit fàttewoo ma, ndaxte léegi nii rek yaa ngi ma woowee Lufa. Tur boobu yow rek laa doon dégg nga ma ko doon wax." Awa jël ay loxoom teg ko ci gémminam. Ay rongoñam tàmbalee di yéeg ci bët yi. Mu nekkoon di ko naj bañ mu génn, wante mu rëcc jàll di xelli. Mu amoon mbégte lool teg ci di ree nànk. Fàllu moom it mu ree ne ko: "Ñëwaat nga, namoon naa la loolu, mama." Awa ne ko: "Musuma dem bàyyi la." Si noonu Fàllu comme lim ko daan defee ci at yi ci ginnaaw, mu daw ci ñëw ba ci moom, seere ko bu baax a baax. Awa moom it mu lëng ko, kott ko bu baax ba pare naan ko: "Man it depuis bañ la jëlee ci man sama xel du jug ci yow. Man it depuis bañ la jëlee ci man sama xel du jug ci yow." Fàllu kott ko moom it, ay rongoñam tàmbalee di génn. Wante bii pa santiirul woon sedd gu metti, tilimul woon, solul woon ay yére yu tilim te xooteeku, xiiful woon te tamit tiitul woon. Ñoom ñaar seen passé gi ñu dundoon mu nekkoon lu metti woon lool, wante seen gise gi ñu gise woon tey mu neexoon lool. Bés yi di dem, Awa nekkoon di toppatoo xale yi bu baax a baax. Mu bëggoon leen, ku leen gis foog ni moo leen jur ñoom ñëpp.
Mu amoon seen attention, doon leen yar ci jub ak nekk nit ku baax. Fàllu moom it taxoon ko lool. Mi ngi nekkoon ci wetu Awa, sës ko rëkk, daan ko jàppale lépp lim doon def. Weer yi di dem. Directeuru orphelinat bi nga xam ni bés bu sàkk da daan nekk ci biroom. Mu nekkoon di xool Awa, jaaxle woon lool ak nim doon toppatoo xale yi, wante tamit mu tegoon ci bëggoon lool ci moom. Mu amoon benn bés, directeuru orphelinat bi ñu koy woowee Monsieur Fall convoqué woon Awa ci biroom. Mu toog ak moom, tàmbalee di waxtaan ak moom, ne ko: "Depuis ay at a ngi nii may wër kenn ku mel ni yow, mënuma ko woon a am. Ba nga fi ñëwee ba léegi, gis naa sa liggéey gu rafet gi nga fi liggéey. Ma seetlu ne xale yi dañoo gën a am confiance ci seen bopp. Yaa ngi def lépp li nga mën di leen toppatoo. Di la wax naan la kontaan naa lool ci sa liggéey, wante tamit di la sant bu baax a baax ci jàppale gi ñuy jàppale." Directeur bi ne ko: "Li ma gën a neex ci yow mooy sa xol dafa rafet, te tamit danga am mayum Yàlla ci yarum xale. Nga may fàttali sama waay bi nga xam ni moo moom bërëb bi." Awa wàccee ay bëtam ci suuf, teg ci xoolaat ko, ne ko: "Est-ce que mën naa xam mayum Yàlla bi nga wax noonu comme nan?" Monsieur Fall xaw a ree, ne ko: "Maanaam ñoom li ñuy sentir ci seen biir xol dund ko, yow sentiment boobu nga xam, te looloo tax nga xam fi ngay jaar ak ñoom." Awa nekkoon di xalaat ci li ko directeur bi wax noonu, muy doog a réaliser li mu wax dëgg la. Directeur bi dolli ko ci ne ko: "Bés ni ki tey embauché nañ la, léegi dañoo bëgg nga bokk ci membre équipe bi." Awa kàddu yooyu noonu mu déggoon taxoon mu jaaxle woon lool. Mu tontu directeur bi ne ko: "Li ngay wax ni, est-ce que xalaat nga ci bu baax? Ndaxte man sama jàng soriwul, defuma benn formation, te tamit awma benn expérience." Directeur bi muñ xawoon a ree, ne ko: "Li nga fi tudd nii yëpp, am nga lu ko raw. Su doon ci wàllum diplôme la, ñi fi nekk ñëpp yaa leen ko ëppale. Xam nga naqar gi xale yi di sentir ci seen biir xol. Kenn ci fii mënul comprendre xale yi comme yow." Awa kàddu yooyu noonu mu déggaatoon ci directeur am, mu kontaan ci lool, teg ci tamit proposition boobu mu neexoon ko torop. Directeur bi génnee papier yi jox ko bic. Awa jël ko, tàmbalee woon di signé. Ba mu signé papier yooyu ba pare, mu daan teel a jóg. Su toppatoo xale yi ba pare ba wàcc, mu jubali ci bâtiment ba dem noppalu ji. Wante tamit gisanteeg magam jooju di Abu, toog waxtaan ak moom ba keroog tëdd di jot, mu doog a dem tëdd ji. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, directeur am bi luweel ko benn appartement, yóbbu ko fa. Mu wax ko ne ko: "Comme que bokk nga léegi ci membre yi, te tamit gis naa ni yaa ngi toppatoo xale yi bu baax a baax, kon ñu nit il faut que ñu delloo la njukkal." Awa amoon mbégte lool. Mu sant directeur bi bu baax, tagg ko, teg ci wax ko ay kàddu yu rafet. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu nga xam ni directeur bi dem na, Awa dem ci néegam, tëdd ci lal bi, rongañam tàmbalee di tuuru, ndaxte moom lu ëpp 10 at a ngi nii tëddul woon ci matelas. Ay carton la daan dajale di ci tëdd, wala sax mu daan tëdd ci dër bu dëgër bi. Souvenir yooyu doon ñëw ci boppam taxoon mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Ay rongañam di tuuru, muy waxaale naan: "Maa ngi sant Yàlla bu baax. Fii moom kenn du fi ñëw di ma dàq ci biti, di ma génnee kër gi." Ay rongañam nekkoon di gën di tuuru ba ñu xëyee ci suba si nga xam ni demoon na liggéey ba wàcc. Mu nekkaloon ak Abu ci appartement bi, ne ko: "Abu, liñ doon ñaan am nañ ko, muy ñu am fu ñu dëkk di nelaw fu baax. Appartement bi am na yeneen ñaari néeg yi nga xam ni kenn newu fa. Dama bëgg yow mi nga xam ni yow yaay sama mag, nga xam ni ñoo daan bokk di dund dund gu naqari, dund gu metti boo mënti xalaat, maag yow jaar nañ fa. Teg si nga jàppale ma si lu bari, nga jàppee ma sarax bi nga bokkal ak ndey ak baay. Yàgg ma aar, yàgg ma conseiller, ngay def lépp lu ma mën pour ma bëgg. Saay su sama xol daan tooy, yaay kiy feral samay rongoñ. Ñu dëkkoon maag yow depuis temps wu xale. Dëkk gi ñu dëkkoon noonu, dama bëgg ñu yeggale ko tey." Abu ba mu déggee kàddu yooyu noonu génnee ci raxam jooju ak lim ko proposé noonu, ay rongoñam di tuuru, mënu ko woon a téye. Mu ñëw ba ci moom, lëng ko, ñoom ñaar ñuy jooyoo. Abu ne ko: "Amul benn problème raq sama, suba incha Allah dinaa ñëw indi samay bagage dëkk ak yow." Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu nga xam ne Abu mi ngi dëkkaloon ak léegi Awa, ñoom ñaar ñu jàppante woon lool ba kenn mënu leen woon tàqali. Mu am benn bés Abu feebaroon lool. Awa nekkoon ci xale yi, teg ci nekk di ko toppatoo. Ba ñu xëyaatee ci suba si nga xam ne feebar bi mi ngi yokk, Awa woo directeur bi ne ko mu may ko bés boobu, ne ko magam dafa feebaroon te moom rek la amoon ci famille. Directeur bi may ko bés boobu, teg ci kanamam triste woon lool, ndaxte waa jooju moom orphelinat bi bés boobu la fa waroon a ñëw, te dafa bëggoon a def lépp lu mu mën pour mu xamanteek Awa. Ci même bés boobu ba nga xamee ne ay 8 heures yooyu jot na, Awa yóbboon Abu hôpital.
Ay 10 heures yooyu ci biir orphelinat bu Awa di liggéeyee. Ki moom bërëb boobu ñu koy woowee monsieur Faye yegg ci gaare otoom ci biir. Moom ba mu wàccee, xale yépp song ko. Gone yépp ko xamoon ndax bëgg gim leen bëggoon. Moom mi ngi soloon costume bu weex bu rafet. Mu toogoon ci diggu cour bi ci perron bi nga xam ni dafa xawoon a takk. Mu nekkoon di foo xale yi ñu yéeg ci kawam di wàcc. Am ñu dugg ci biir otoom di jaxase bagage yi. Wante monsieur Faye terewu leen ko woon. Moom dafa taxawoon benn place di leen xool, di yëngal boppam, di ree. Teg si naan: "Sama doom yi, billaay wallaay namboon naa leen." Directeur bi fekk ko ci cour bi, ñoom ñaar ñu ànd jëmale ci bureau bi. Mu lëng ko di ko tooñ naan ko: "Yaa ndaw su ma la doon wax, est-ce que bokkoo leen ndey ak baay?" Monsieur Faye naan ko: "Anamu kooku? Bëgg naa ko gis, présenté ma ko." Ba ñu yegsee ci bureau bi, ñoom ñaar ñu nekkoon di foo mel ni ay xale. Ñu nekkoon di waxtaan. Monsieur Fall di wax ak monsieur Faye, di tagg Awa, di ko wax jikkoom. Monsieur Faye nekkoon di xool directeur bi di ree rek. Si noonu mu jékki-jékki absenté, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Directeur bi ñëw jege si ko ne ko: "Lan la, lan moo xew, mon frère? Wala mère beeg paa bi nga nekk di xalaat instant yi?" Monsieur Faye ne ko: "Déedéet sax." Directeur bi nga xam ne xaritu benn bakkanam la. Ñoom ñaar dañoo yàggoon lool. Teg si ñoom ñaar ñëpp kenn ku si nekk xamal sa morom secret. Si saa si directeur bi xam lim doon jooy ne ko: "Lan la dooni ma depuis ba nga koy seet boobu ba léegi gisoo ko? Frère, est-ce que dem nga ci këram laajte ko?" Monsieur Faye tontu ko ne ko: "Dem naa fa kay, wante li ma fa jëlee moo ma neexul." Directeur bi ne ko: "Frère, gaawee ma, lan la, waa famille am dañ laa toroxal wala?" Mu ni ko: "Déedéet, kenn toroxaluma fa. Dañ ma waxoon ne ma dañ koo génnee ci seen kër, te 2 at a ngi nii ma koy seet gisuma ko." Monsieur Faye nekkoon di yokk ay jooyam ne ko: "Te li gën a daw yaram ci histoire bi mooy temps yooyu noonu maa moom ay xale lañ woon, xamuñu woon dara, dañoo juumoon rek. Ba pare li ma gën a metti ci histoire bi mooy ba ko ay waajur di génnee këram 13 at dong la amoon.